Surtout am nga avantage, am na booy yu bëri yoo xam ne ñu ngi seen doole, sawar nañu ci say mbir. Ñooñu ngay engagé ci mbir mi. Mais en quoi faisant, boo ko defee nag, nga nekk en collaboration surtout avec ceux qui luttent contre le changement climatique. Ndax changement climatique yi mooy tax nga gis taw bi. Boo gisee août bi ñu dugg ba ca septembre ba, da ngay gis taw baa ngi ñëw, kon ñu war ko waajal. Mais je dis, boo defoon un fonds vert de souveraineté, y a beaucoup d'argent yu nekk Copenhague bu fi mu toll nii, yu nekk Washington, yu nekk un peu à travers le monde. Ñi nga xam ne seen bakkan rek a leen doy ci dund, xalaatuñu xëy na boo liggéey, du ñëpp sax, mais je dis daal ñi nga xam ne au moins bëgg nañu un environnement au sens propre du terme, te nañ jàpp ne noonu lañ ko war a restaurer. Ñooñu yor nañu alal goo xam ne tey boo créé un fonds vert de souveraineté, dafa mel ni ki jóge fële, disons la Chine bi ñu doon wax. Boo xamee Casamance, ñun ñi fa màggee.
Parce que doguma la, mais ñooñu, ils sont conscients du réchauffement climatique.
Je dis waaw.
Waaw. Waaye wute nag suñu gars yi nga xam ne ñu ngi jéem a indi ay oto di nga xam ne am nañu plus de 10 ans.
Waaw, léegi Léegi boo demee comme Chine, surtout ñun ñi màggee Casamance, boo xoolee nga xam Ziguinchor, nga xam ñu bari, c'est pas pour citer diw ak diw ak diw, mais boo xamee diggante boobu Guinée Bissau, xam am na ñu boy yu bëri yoo xam ne bokkoon nañu li fi andi woon coow sax ay jamono 2018 ba ay tronc yi demee noonu.
Ah, vraiment.
Mais boo defee un fonds vert de souveraineté, ñooñu nga xam ne soxla nañu bois, soxla ñu lii, soxla ñu laa, tout ce qui lutte contre le changement climatique, à la dégradation climatique, yor nañu xaalis buñ la ca mën a dugal. Loolu d'abord ngay wax. Ñaar, balaa maa yegg Touba, tàmbale Dakar. Ndax Touba laa dëkk, Baye Fall la. Waxin la, waxin la, Dakar lay tàmbale. Toute l'eau qu'il y a au niveau de Dakar va vers Kër Massar. Boo demee ba ci géej gi, ndox mu lewet bi mu wàccee, dajeeg nappe phréatique bi mu jóg, ndox moomu du jaxasoo géej gi, déedéet. Boo demee ba ci buntu géej ga, boo gasee, ndox mu neex ngay am. Pourquoi? Parce que ndox mi wàcc ak nappe phréatique bu ñëwee daje, muy jóg. Kon il va falloir nga créer tey un lac artificiel, système de drainage bu jëlee ndox mi fii, yóbbu ko ci station d'épuration. Bu fa jógee un peu vers Kër Massar, nga am un lac artificiel. Ça va permettre tey nga jëmbat ci ñi nga doon nappkat yooyu, nga mën a am jën. Ça va permettre nga mën a def sax kayak, mën a def maraîchage, mën a def yeneen ak yeneen ak yeneen. Et loolu système loolu nga yóbbuwaat tout simplement Touba. Touba, ku ko xam-xam histoire, xam ne foofu jumaa ji nekk yëpp ndox a ko wër. Boobu ba nga yegg Xuru Mbàkke, des histoires comme ça. Donc foofu boo ñëwee tey, bu ma gisee Touba, boo ko xoolee lim lay jox rek ci wàllu centralité bi nga xam ne kii jumaa ji am na ko. Baatin saayir laay wax. Boo ko xoolee nga xam Washington DC, da ngay xool rue kii, voies yu mag yëpp.
Conflux.
Waaw, conflux vers tout simplement le Capitole. Mooy Capitole bi. Noonu la Touba war a demee, avec un système d'assainissement au sens propre du terme bu ko war a mën a taxaw et d'arrosage, parce que Touba nii mu mel nii, waxin la, bu lu Baay Faal bay wax, loolu waxi nit la ñuy wax fi mu toll nii, waaye yéggaguñu quoi. Ci wàllu saayir laay wax. Ci wàllu garab, ci wàllu gàncax, nii mu demee nii warul demee nii. Ndox mi fay wàcc, muy ndox mi wàcc ci réew mi yëpp, suñu programme jam fa laaloo. Je rappelle tey même boo demee Sine, dem Saloum, looloo fa xew. Boo demee nord bi tey, boo rombee ci àll bi, mbaam yi dañuy xiif, nit ñi dañuy xiif, sonn. Pourquoi? Parce que amul point d'eau. Boo demee zone yu mel ni Fatick, pour extrapoler, parce que nous parlons du Sénégal, l'avancée tout simplement du sel, le dessalement, tey boo ci bëggee xeex ak tout simplement bëgg a xeex ak xorom bi, comment tu vas faire? Foofu nga créer ay digues yoo xam ne d'eau douce yoo xam ne ñooy empêcher tout simplement la progression tout simplement du sol, du sel. Nga dem tey Touba, ndox moomu yëpp boo ko jëloon def drainage boobu, dañuy jéem a yóbbu. Bon, j'aime pas trop dire Macky diw ak diw, mais c'est juste étape moo tax may wax continuité, parce que c'est ce que ces gens-là ne comprennent pas. Li baax da nga koy jël, li bon it da nga koy doon. C'est comme ça, mënoo doon kër gi naan dama war a fekk ñëpp rafet. Boo fi fekkee pax yi, sa responsabilité la nga defar ko.
Nga fatt ko.
Kenn sonal. Voilà, nga jël ndox mi nekk biir Touba, nga fexe mu dem un peu comme noonu ngay demee station bi nekk belle du soir comme ça, mu génne foofu, nga doon door station d'épuration boo xam mooy épurer ndox mi, nga créer un lac artificiel, dina permettre foofu yëpp da nga fa mën a béy ceeb. Ndax ku xam foofu côté Mbàkke, ay jamono ci mag ñi, xëy na du lu ñu fekkee même, waaye nag boo laajee mag ñi doo réer. Zone yooyu yëpp yu bare mën na faa mën a am. Ndax gawuma tey te boobaa dinañu plus ou moins xaw a dégg li sëriñ bi wax. Ndax bu ne bés bii nga xam ne bésub sant Yàlla la, képp koo xam ne, ndax wax ji dafa war a leer, képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, nag ma ci santale Yàlla sunu borom. Xeebu ma ci ginaar, yéemu ma ci gileem. Waaw, diggante ginaar ak gileem, buñ toogee ma gis ay nit ñuy dàqe ay gétt, ñuy ñëw di tàccu, ma leen mais ces gens-là n'ont rien compris. Lii ngeen di bàkkoo di ko yóbbu sëñ Bamba du yii. Da ngeen ginaar béy ak la dox ci diggante ba ci gileem gi daa war a am ci réew mi ba doy xus. Tomate gaak noonu Nga yëkkati sëriñ ba, sëriñ bi ñaan ci. Fépp fu ñuy demati ci àdduna, buñ ne màggal xew na fa, comme boo demee Washington DC le 28, barki démb daanaka le 28 ñu fay def journée Cheikh Ahmadou Bamba. May nuyu mbokk taalibe ak mbokki daara ji, teg loxo nuyu ci nuyoo di ko teg ci loxo sëñ Mamour Mbacke. Di siyaar aussi Baye Manal, suma mbokki Baye Fall la. Waaw, samay sangal aussi Fallam la. Mais maanaam pour dire loolu sëriñ bi bëgg doog a mën a tàmbalee am. Mais boo amul ndox moomu, drainage boobu nga def ko fële, mën a béy, mën fa jëmbat ay jën, mën fa béy, mën fa def lu ne. Def loolu même chose ci àll bi. Bu boobaa da nga gis nit ñi dañ mën a béy noor, béy nawet. Buñ demoon sax ba mel ni ma tooñ ñenn ñi, tukulóor yi nga xam xëy na sawaruñu sax ci mbéy mi, ma sànni la reer tuuti, au moins ñu mën a am seen xar yoo xam ne wala seeni nag yoo xam ne bu gàncax bu ñax mi saxee danañ ca mën a jiw, picc yi mën a am fu ñuy naane, béyu àll yeeg yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ci logique boobu la ñu war a def. Mais mënuñu am ndox mu lewet, bu tawee ñu bàyyi mu ngiis, ñu ne ñii di jooy ne alors indoon na leen seen kër. Bu ñu paree ndox moomu duñ ko jëfandikoo, bu ñu xaaraatee diwén ñu ñëw. Pour parler de ce gouvernement nag, mënoo toog pendant durée bi yëpp. En réalité li war a xew ci wàllu liggéey gisuma ko man au sens propre du terme. Boo génnee li fi nekkoon te waroon a àgg terme, ñoom la lañ fi ñaar nga audit ONAS boobu.
Dégg naa ko sax mu naan Dégg naa ko mu naan mbànd mi ba mu tey, mbànd mi du suñu mbànd, mbànd mi fii lañ ko fekk.
Mbànd man? Ah, bassin bi.
Bassin bi, bassin bi.
Bassin bi, waaw, bassin.
Donc léegi waxatul nawet bi seen nawet, mais léegi naan bassin bi suñu
bassin bi. Mais c'est-à-dire cette fuite en avant boobu.
Vraiment.
Cette fuite en avant la ñu war a bàyyi. Da ngay ñëw, tu prends tes responsabilités. Mais surtout nag, soit de bonne foi. Parce que nag am na loo xam ne xaayaan ku dégg. Ndax waaw, am na loo xam ne boo taxawee bërëb wax ko fa, bu la neexoon taamul fu la neex, ndax suuf si na muy bare bare bare, dafa am fu sunu borom taamu nañuy demee ba Makka. Sëñ Tuubaa naan mooy xayrul rumi. Donc tey am na foo xam boo fa taxawee, am na noo xam ne boo ko waxee, dafay jaadu boo fa jógee ndox ma bari.
Très bien.
Xayaan nag ku dégg séeréer, loolu waxi wolof la. Mais encore une fois daal, ñi woowaat ñëpp, surtout bu fekkee ku bëgg a redresser, yow foog nga am rigueur ci sa bopp. Il faut pas par complaisance jël ay nit yaa ma neex ñuy kii. Mais ban résultat nga bëgg? Ça veut dire yow da nga fi ne di tourner rek, mais boo ko xoolee fii ak 22 29 doo am résultat. Te man moom bu fekkee dama la yéene nga réussir tey, xam bu ñu ne Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, Macky Sall, bu ñu ne Diomaye, bu ma sañ Diomaye ci gën wéy autant que Ousmane. Mais loolu dara mënu ko lu dul dëgg, ndax koo àndal ci lu dul dëgg, Yàlla boole leen wala mu wéet ak yow fu kenn newul, duma la te mbindeef du ca mën dara. Waaw, ndax li nu bokk dëgg ci gën. Mais la ma leen di njëkk a wax nag, ne leen kañaan day soppaliku jaan matt boromam. Nañ fexe laabal seen xol. Ku mel ni Abdou Nguer, may woo ñëpp, di woo d'abord le frère Bassirou Diomaye Faye au-delà du président, di woo Ousmane Sonko au-delà, mon frère au-delà du premier ministre, ne leen Abdou Nguer ku ko ci juróom yërëm ko. C'est le moment ñu décrisper le climat en fait politique, la tension. Ni ñu libéré, ma koy nuyu bu baax suma kilifa Moustapha Diakhaté, di su mag bu baax a baax, libéré Bassir Fofana kii ci noonu laa bëggee ñu libéré ña ca des, muy ñoo Abdou Nguer ñoom kii, ndax defuñu dara. Loolu mooy liy dëgg. Bu fi kenn yëkkatati baat nag ni naan ñu y a quelqu'un qui assume une parcelle des prérogatives du président de la